Daal di jël itam yeneen i réaction xëy na. Patriote, maa ngi ziar bu baax.
Dellu ziar Baye Fall yi.
Jamono ji, comme ni nga ko waxee ci guddi gi, mais gaa mu ngi commencé jëm, mu ngi guddi, waaye teew ngeen ànd ak ñi nga xam te ne xëy na ñoom ñoo fi nekk ñëpp, waaye du benn, du ñaar, du ñetti bés yoo xam te ne yéen a ngi koy def. Loolu tey noo ko mën a jàngatee, surtout bés bi ngeen di waajal?
Dañu naan alhamdulilahi rabil alamin. Ka wow ki konga ba ootee moom, jàppal ne laadum ya wow ya dijje ya duuf yëpp la ñëw, amul kenn kalal sonn. Ka wow ki konga ba ootee moom si boppam moo la laadum ba wow ba konga bi ba dëgër këng bi.
Moom mooy laadum bu mag.
Ba wow ba koŋ ba dëgër këng gi. Laadum yi nga xamante ne dañoo soogam jënd du judd mu la ñun la wow wowlu mënu laa fexe duñu ñëw. Lundi la ma la wax de, lundi ba lundi encore baa xefee fii dañ ko def ab dëkkuwaay ka sella ki moo fee ñëw, laadum ba sella bi.
Mais lii noo ko mën a jàngatee, ni nga ko gisee nii, gars yi mësul xëy na am ñuy gis ñuy waajal meeting mu mel ne xëy na màggal wala yeneen ak yeneen, lu waral loolu?
Ah, namante la. Ñun sëñ bi dañ ko namoon nag, ma ñàkk ma maam dañ ko namoon. Sëñ bi li mu def xamu ko sax. Xaaral ma takkaat may rasta ba kenn ree ka ree jàll ba ree ba ree. Gars yi ñaa ma namoon nag.
D'accord, surtout.
Gars yi dañoo ma namoon, mais ni ngeen nammee woon ka sella ki, moom ka sella ki noogu noo ma nammee woon. Fale ka ma def lii, fale ka ma def lii. Nee naa leen ka ree jàll le huit dana mel ne mbaxalu pain au lait.
Lu boobu nu mu mën a ne yow tamit.
Ma ne la soxna Ayda dégg na ma mu ngee waaj ay 10 mbana, xaw ma ay 100 mbana, mais naka yokka da yokka mbana yi te Yàlla rek a tax, yokka ka soxna si, yokka ka dekk 500 wala 5000 mbana, ndax ñun ka sell ki dañ koy gis.
Loolu ndax dina fi jeex?
Bañ a jeex, ñun ay bali bali lañu, ay mee faa jaar nu lekk, faa jaar nu lekk.
D'accord, lu mooy loolu, ah xam naa ne comme ni nga ko waxee, ay weer depuis bi ngeen accédé au pouvoir ba léegi gisanti wu leen ci ndaje yu mel nii. Lan ngeen di xaar en tant que ay militants, surtout ci li nga xam te moom moo di ci seen leader?
Waaw, suñu leader moom xam na ma ne moom dinañ ko xaar si aw dal, ndax dal la génnee oote. Kon nu ngi kaa xaar si aw dal, te nu ngi kaa xaar si laa xamante ne nag dala gën a féddali ñu kóllëre ak moom. Nee naa la bali bali ba mag bi si moom la commencé, moo kon moo jur bali bali ya ndaw yi, te moom moo la ba xeere bi. Jour boobu si leen kaa xaar la xeere la wow koŋ, la wow koŋ koŋ. Mbëggeel bi ko sénégalais yi jox moo wow te xeere pour ñu bàyyi ko dala métti mu ta yumbee noonu barka nday mbay.
Mais gaa xëy na da ngeen di faral di focus comme ni ngeen koy wootee ah.
Guddi bëccëg kii Ousmane Sonko lay topp.
D'accord.
Kii toppul keneen.
Waa sécurité bi, waa garde rapproche, yàlla na ma Yàlla defal jàmm te yàlla na leen Yàlla defal jàmm sama digganteeg ñoom. Ku si dugg daal sonn.
Kii président muy ñëw Ngor saa si oto bi la taxaw, président ko wàccal la ngay daanu, téléphone bu ndaw la yoroon. Saa dafa bëgg président Ousmane Sonko. Kii si xolam na ko bëgg. Kii daa jël ay fanam jox ko Ousmane Sonko tax xamuñ si dara. Kii ku baax mi ngi ne.
Waa sécurité bi.
Kii ak a baax. Kii lépp si Ousmane Sonko, soo waxul Ousmane Sonko si moom waxul dara, parce que ku baax mi ngi ne, ku yaru, ku tey, parce que Mame Cheikh Fall man ma koy xam campagne laa xamee bu ñu ànd balee campagne. Waa su jëndee dañu fàtte de, dañuy sonn sonn mu bokk ñu ne ah dem nañ ngeen jënd dara si sécurité boobu ñi nga Ousmane Sonko ñu ngi dëkk dugg fu ne si dëkk bi. Bu ñu ñëwee Ousmane Sonko day ñëw Ngor, moom moo woote mobilisation seede Yàlla. Kon Ousmane Sonko yàlla yàlla fay ko, kii dem yàlla yàlla fay ko.
Nooy waajalee bés bi?
Ah, man pare naa de bi yàgg, caaya laa sol.
Ah saa mbaa dina neex a doxee ci nit ñi.
Caaya laa sol. Laal vert jaune rouge loolu la woote. Ma déglu ko lu muy wax nag. Man maa ngi fi, fii laay fanaan. Waaw, sama lal indi naa ko mi si ginnaaw.
Te caaxaanoo.
Billaahi, sama lal, sama darab indi naa ko mi sama ginnaaw.
Kon xanaa fan yii doo liggéey?
Déedéet, sama liggéey arrêté naa ko. Ku ma woo kaay liggéey, ma ne liggéeyu ma. Ku may woo de liggéey la may dooye, mi ngi ni liggéey la may dooye. Téer laa, téer. Damay ñaw damay ñaw. Ku may liggéey liggéey la mariage la, waa mariage la am mariage. Xoolal avance la dugal.
Te gis naa ko.
Avance bi jël naa ko, dama koy lekk te duma ko faale. Sonko woote.
Bu problème ñëwee nag?
Moo ma lijjanti ko fii ba le 10 liggéeyu ma. Sonko naa ne le 8 avant Après.
Avant, pendant, après.
Waaw, du ma ko liggéey.
Léegi déjà ñu ngi ci avant bi, pendant bi moom moo des. Lan ngeen ciy xaar peut-être pour mën a soog a xalaat après bi?
Waaw, yow après bi kay di nga gis résultat yow. Après bi toogal tuuti di nga gis résultat. Toogal tuuti rek di nga gis résultat. Gis nga li yow, xoolal fee, jël leen fee yëpp, jël leen fee.
Ñetti tribune.
Ñetti tribune kan moo ko mos a am?
Ci meeting.
Si meeting kan moo ko mos a am? Bougane ne daa woote de.
Waaw.
Bougane ne daa woote.
Ñibbisi na tey de.
Waaw, ne ñibbisi. Ah, dégg naa ko waxam, nee na daa annulé na ko de. Ah, loolu laa dégg.
Ba ko annulé, ba ko annulé wul la nekk aw dëjëb liir. Ba ko annulé wul dala nekk dëjëb liir, kenn du jooy sax, dala mitti.
Jërëjëf.
Ñu lay jaajëfal bu baax. Di leen defal ni tamit yéen a jàll suñu message, Yàlla Yàlla may leen gudd fan.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw, kii tam maa ngi koy siyaar bu baax. Dama la romb gis ko rek. Kii man maa ko bëgg sama bopp.
Macha Allah.
Waaw, taay nag damaa bàyyi.
Non, jamais.
Taay damaa bàyyi de.
Jamais.
Non, taay damaa bàyyi.
Dina ñëwaat.
Yow ba ñu.
Non, taay damaa bàyyi.
Dina ñëwaat.
Taay Sonko la topp.
Dina ñëwaat.
Ah, taay waru ñoo bàyyi.
Dina ñëwaat.
Ndeysaan.
Ñu si rek ñu kii moo ñu defal lu ne.
Ndeysaan.
Lu ne jox nañ ko lekk. Waaw, ñun daanuñ sax lekk pour diñ topp, moom moo ñu jox lekk. Waaw. Jaajëf, ñu leen jaajëfal bu baax.
Looy wax?
Jërëjëf. Waaw, mais sant la, sant la, parce que ñun Ousmane Sonko dañu njaboote. Te que tëddeeb njaaxaanaay o jur ay njaboot, façon njaboot bu nekkaa ngi si. Moo tax chaque jour nun bu noo wax rek nuy wax nan kaa odda si sunuy communication sax, danoo bëgg la communiquer de telle sorte que ne ñi ñi dinañ xam ñun li nu bëgg a wax te duña déranger, wax ji duña déranger. Xam naa. Waaw, kii oustaz Thiep. Waaw, kii moom gars yi ñoom ñun xamante nañu suñu biir. Ñun noo bokk ndey, noo bokk baay. Bañ bañ bëgg Ousmane Sonko moo njabootee ay njaboot gaa xamante ne presse bi si boppam ñoom xam nañu, parce que kii moom moo tax sànq ma naan soxna Ayda na yokk bool yi ak mbana yi sang gi da.
Waa, du ngeen lekk ba pare fàtte la ngeen.
Kii oustaz ceeb lañ kaa woowee.
Waaw, moom dina si ñëw.
Te jour boobu moom ceeb yi moom foog naa ne dana niin, dana ne mbatta, ndawal gi dana fees, ceeb ak ndawal sax laa doon, ndawal ak ceeb. Ndax kii andi mbana yi, kooku nag wax fa dëgg Yàlla.
Am na ñoo xam ne yàpp ceebu yàpp la ñuy togg. Waaye moom yàpp ak ceeb lay togg.
Yàpp ak ceeb.
Wéy la ba noppi.
Ñun dañuy bëgg la diyoo, xam naa lu tax Yàlla moo ko def. Ousmane Sonko moo njabootee ay doom yaa xamante ne ka tulli moroomam xam na fi moo rimbaxee. Am na ñaa xamante ne dañ yaakaar ne nun xamuñu communication, xam nañ ko. Nanu may influenceur yiw xamante ne tey ba ñu waxee dañ ñaa diglu, te kii da si bokk. Man tunga ne du teew kenn kenn ma la naataalal kenn. Li ma bëgg a wax dama kaa wax u digg ko, mais si yar ak teggin. Te la ma war a wax ak nit ki dina ma wax ak moom sans pour autant blessé ko. Te kii dama kaa diglu, dama kaa cons. Te xam na ma ne oustaz Ceeb mi li tax mu booyee boppam oustaz Ceeb, fàttali ne jën ji dafa jën wi dafa jóge si géej gi, dala jóge si Richard Toll.
ba jóge Richard Toll. Ndox daje.
Barke Rasulullah, bàyyi na ma la.
Oustaz Thiep, Oustaz Thiep, ziar naa la bu baax a baax. Tey ñu tasewaat fii nga xam te ne moo di ci bërëb bi, ci waajtaay bi nga xam ne moom ngeen di waajal bés bi. Déjà avant ñu yegg ci yenn yu bëri, xam naa li ñu war a waxtaanee bëri na te xam naa ne amoo temps, waaye dina am ci yenn yoo xam te ne ñëw na ci waajtaay wi ak askan wi nga xam te moom nga gis mbooloo mi ñuy à chaque fois ñuy mobiliser wu, surtout waxtu wi di ñëw fii ci bërëb bi te yeggaguñ ci bés ba. Loolu noo ko jàngat?
Jërëjëf frère, ñu ngi lay fay nuyoo bu baax, di nuyu mbokki internet yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre, di soññ patriote yëpp ci ñu gën a waaj. Ma ñëw tuuti rek bala ma ñëw ci solos bés bi, ndax woote la, waaye woote bi dafa am lu ko wund. Ñu ñaanal bu baax gardien de la révolution, ni ma koy waxee, Seydina Ousmane Sonko, ndax damay wax ni siècle bu ne, 100 at yu ne, Yàlla dafa yabal li ñuy wax mujaddid. Mujaddid nag, boo ne mujaddid, dañuy yaakaar ni côté spirituel bi kese la, te fekk siècle bu ne mujaddid yi ñaar lay doon: ki nga xam ne dafay ñëw ci côté spirituel bi ak côté temporel bi. Maanaam mujaddid bi nga xam ne day ñëw ngir yeesal si diine, yeesal si lislaam, waaye mujaddid bi nga xam ne day ñëw pour redresser waat àdduna bi, tegaa leen ci yoon. Boo déggee Yàlla di wax ni borom xel yi laay wax, ndax suñu borom dafa bind àdduna ba pare, waaye bëggul mu ràpp. Ndax boo gisee mu tànn doomu aadama ak li mu bind ni mu baree, Mu jël doomu aadama ni mooy xalifatullaahi fi ardi, moo ma représenté sama jëmm. Maanaam Yàlla ni mu toll ci dayo ak màggaay ak xereñteef, dafa comp tuuti ci jëmmam bind ci doomu aadama. Moo tax doomu aadama xel mi ko Yàlla jox, moom képp la ko Yàlla jox. Ndax bi nga xamee ni namm nañoo amal ñun ñii, dafa woo malaayka yi réunion, xamal leen ni dafa am ñu ma bëgg a bind. Ndax xam nga bi mu waxee ni bi mu bindee sunu maam Aadama, bi mu ne isjudu li Aadama, nekkul ni malaaka yépp la ko santoon, parce que ay kuréel yu bari lañ. Benn ci kuréel yi la santoon ni sujjootal leen Aadama mi. Waaye li jiitu loolu, bi mu nommee amal, bi mu leen convoqué réunion, dafa am yenn malaaka yu mel ne ñu ko doon yedd daal, di ko wax ni boo leen bindee de, buñ fa demee daanaka dañuy mel ne ña fa nekkoon rek di rayante ak di la moy. Mu ne leen xam naa lu ngeen xamut. Genn góor dafa ma nettali, dafa ma wax ne dafa am ñaar ñu nekk ci àll bi di bay. Bi ñuy bay ba mu yàgg, avion naaw tiim leen. Kenn ki di xool avion ba mu yàgg, mu sànni gopp bi, daal di yuuxu rek mbëkk garab gi. Morom ñi ne ko looy def nii? Mu ne ko sama xel dafa dem ci tëgg bi tëgg ki tëgg avion bi, tëgg bi tëgg ki tëgg avion bi. Mooy li ma la wax sànq ni la ñun aw lay la ñuy doon, parce que am na malaaka yoo xam ne li ñu man mooy subhaana rabbiyal a'la rek lañ man. Am ñoo xam ne dinaan subhaana rabbiyal azim. Léeg-léeg nag dana joxoñ suñ malaaka yooyu ci créatif yi nga xam ne doomu aadama yi ñu ngi koy créer, ni leen ndax man ngeen leen? Ñu ne ko déedéet. Mu ne leen ñooñu ma doon waaj a bind ngeen te ngeen doon ma wax ni bu ngeen leen bindee dañ fay nekk di duñ fa am benn njariñ, ñoo def loolu. Kon ñun lay lañ. Li may wax nag, patriote ab baat la, aw tur la wu ñuy wuyoo. Dafa am lu koy jëmmal nag, muy jëf ji, muy le patriotisme, muy acte yi. Patriote lu fi yàgg la, mais su ma ko doon misaal, damay wax ni dafa meloon ne benn table d'art boo xam ne dañ ko dessiné ba pare tëj ko ci benn magasin. Léegi ku ñëwaan ba am accès ci biir magasin bi, boo ñëwee da nga koy yër ba xam ne lii mooy patriote, lii mooy patriotisme. Waaye ci liir ko rek, xool table bi yem, xool table, jëmmi table bi ba xam nu mu mel, ci nga daan yem génn. Mais le gardien de la révolution bi mu ñëwee moom, ba ñu ubbal ko magasin bi, bañ ne ko lii mooy patriote, lii mooy patriotisme, yemul ci xool ko xam ko.
Am na lu ma bëgg nga am na lu ma
Dane may ma terminer foofu. Dafa wax ni lii kat du lenn kenn, lépp ñëpp nga, lépp ñëpp la, lu ne ku ne nga ca. Yemul ci yem xool table bi de, da ko ne jàkkatee génn ak moom, dox ak moom, wan ko ñëpp ba mu gis ko. Moo tax Seydina Ousmane Sonko bi mu ñëwee dafa njëkk a yee nit ñi ni leen am réew dafa am ñu koy jiite, ñu koy wax gouvernement, waaye du ñoo koy doxal, askan wi ñooy ànd ak moom dox. Waaw.
Am na lu ma bëgg nga may ma, xam naa ne am na looy waajal ci bés bi. Tuuti ci taalif rek ci bés bi laata ñuy jël suñu doyen Samba Biagui.
Waaw, taalif da xanaa li ma defoon ci gardien de la révolution. Dama wax ni Afrique bu jóg ci toppee beri yoonu boppam mën a am ndam. Ci kaw buñ ko gëmee taxawaay bi mooy Sonko. Afrique bu jóg ci toppee beri yoonu boppam mën a am ndam. Ci kaw buñ ko gëmee taxawaay bi mooy Sonko. Politique saint digirul jeex weesu nañu ko. Révolutionnaire bi réveillé Afrique mooy Sonko. 15 ans ci impôt et domaine te sàccul 15. Kuy wër ku wóor nee ko njub gi mooy Sonko. Sénégal la fenke jantu ngëneel bi leeral Afrique. Ngor ak jub la indi profil bu baax bi mooy Sonko. Dafa weex la wax ñu soppi couleur mu sax ci weexam. Leadership ci wax, leader bi sit ci jëf, leader bee Sonko. Jaajën jëf.
Jaajëf sama waay, merci beaucoup. Jaajëfal ko bu baax a baax Oustaz Thieb, comme niñ koy defee saa su ne, comme ni ngeen ko tàmmee itam di ko gis ci li nga xam te moo di ci réseau yi. Ñu daal di nag dalal suñu doyen.